Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu. Guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu. Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu. Fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke sengul daagul dugal tariixu laay Alaaji Fallu. Yaay Rasulullaay dem nga fa Makka fam nga ni li laay Alaaji Fallu. Yaa juboog li laay am nga ngeen li Yàlla hubbulaahi fam nga ngeen li Bamba hamdulaahi sariyatu aqiiqatul iimaan Alaaji Fallu. Yaay borom kéemaan Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Modou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen nuyoo fii ci kanam Serigne Thierno Diaw moom suñ mët Diaw Paxa, bokkoon ci doomi kilifa yi mag yi àndoon ak Serigne Fallou liggéey bu mag boobu, bokkoon ci jàmbaar yi. Ñu teew si woon fii ci kanam tey jii. Li waral teewaay bi nag mooy seen bisu fàttaliku boobu ñuy amal, mooy bis bu leen Serigne Fallou dajale woon, ñoom ñu àndoon ak moom liggéey bu mag boobu. Looloo waraloon bi bis bi amee, Yàlla def ak mag dab ko te mu bokkoon ci ñi daan teew, moo tax ñu teew si fii ci kanamam ngir jël si ay kàddoom, di ko laaj bis boobu lu ko sabab, lu ko waral ak lan mooy tax muy dund ba nëgëni si, lan mooy njëriñul bis bi. Looloo taxoon ñu teew ci kanam Serigne Thierno. Kon ñu bàyyee leen ak Serigne Thierno Diaw mu yëkkati ay kàddu ci bis boobu. Bisimilah.
Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Noonu yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, te jël ci nuyoo bi Sëñ Muntaxa, xalifa général murid yëpp, te di ko ñaan yàgg yàgg fi lool ak wér, daje Sëñ Tuubaa ak mboolem mbokkam yëpp. Te ñaanal Sëñ Abu mi nga xam mooy xalifa Sëñ Mouhamadou Fadil mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak ay rakam yëpp, daje Sëñ Tuubaa. Waaw, noonu bis bi li ko waraloon moo di sëñ bi dana wóoloon ci Aliya ndax 1959 wax na li ngeen di doy dara lu dul rek Yàlla dina leen defal tawfeex. Tawfeex ji nag moo di la tàmbalee ci Cheikh Ibrahima Fall mi ñu dégg ba ci man mi wax ak yéen, dan daa xëy lam suñ ñu ngërëmul sëñ bi rek, waaye loolu waaye sëñ bi di liw loolu dara daa ne woon ci jàmm jàmm dëggeel borom rek. Yéen nag da ngeen àgg ci mu da ngeen yem ci ndigal loo xam ne sëñ bi daa wax ne Yàlla ak yonent bi ñoo ko jox te muy jàkkaarloo ak moom. Te it boo wax ne bu bindéef yëpp ma maase woon ci te it banque seen loxo yi, Yàlla boo lam dindin bi dina fi andi bindéef yu ko dagal ba mu colet muy juma ji. Yéen a ngi da ngeen ciy yem. Tawfeex nag ni mu demee ci niñ ko ma misaale mooy nga toog fi si kilifa koo xam ne daa tux lu sore lool, mu joxañ la ko noonu la demoon woon mu kële nga xam ne da nga war a daw ba àgg ci moom noonu lu ko waxee, nga jóg na bërit mu ne gees gën a ko nii. Loolu mooy tawfeex. Loolu moom mooy yéen loolu ngeen am. Moo tax na ngeen ko topp ak seen fukki loxo. Tawfeex kat boo koy amee, boo ko sàgganee, ñu mel ne amul lem ba sàggan ba mbaam naan ko, mbaam moom xam nga lewet sewet it ak lem. Kon nag mooy tawfeex yi ñu ak yéen yem. Mu di xamal ne nag liggéey bii mu liggéeyloo ba fi ba ñëwee Aliya gii, ba bañ ko sancee ba tey jii, saa bu ngeen tàmbali ruuj dama ñëw day leen ne leen lii ngeen fii liggéey Su fekkee benn dërëm dana ci génn jumaay Sëñ Tuubaa ji, lu ngeen fi ji, Yàlla na mel ne ku ji xorom. Ngeen tàmbali bu subaa, at mu nekk na ngeen fi juróom-ñeenti at ci ren ji, at mu ne moo ëpp daaw. Kon nag léegi daa bëgg léegi ñu bàyyi ko fii dem Ndindi. Waaw, ndigal léegi mooy Ndindi, yéen ñëpp na ngeen fanaan Ndindi. Te xam ne liggéey bi moom, li fekk jumaa ji àggul, wàccu ma kenn. Ndax sëñ bi dafa maa waxoon ne da nga maa woon ma ñëw, mu ne yow kat da nga ma daa bind leetar, ay leetar yu bari yoo xam ne da nga maa bëgg a liggéeyal. Léegi nag yaa ngi mel ne ku jëmoon ci dëkk boo xam ne bi amul yoon. Te jii dëkk boobu nga jëmoon nag xàll lañu yoon wa di pakk ya yaatu lool, set wecc, dox dox ko ci des muy jumaa ji. Ku ñëw na la ci fekk, ku ñëw na la ci bàyyi. Alam yaxlam bi ànd laa yore. Loolu moo tax ma di leen fii. Mu di xamal ne nag moo leen indi fii, fii daa la mu tëj digg mag Tuubaa. Léegi boo toogee fii di jàkkaarloog jumaa Tuubaa jee. Ma di leen xamal ne lépp loo xam ne Sëñ Tuubaa sédd na ma ko, dama ko fas yéene bokk ak yéen faw te ji li tàmbali ba waxtu jumaa ji àggee itam, yéen ñëpp seen aajo faju. Ku mu neex nga toog fi man, ku mu neex nga dem si kër baay, ku mu neex nga dem fu la neex. Loolu laa leen doyee. Te di nga xamal ne liggéeyal Sëñ Tuubaa, ku fi jógee rek lu mu am ci la ko amee. Kon nag gannaaw Yàlla taw xëy na leen ngeen yem ci liggéeyal ko, na ngeen sant Yàlla bu baax. Te yéen ñëpp ngeen fanaan Ndindi. Te ñun ñëpp Ndindi la fanaan. Guddi googu nag lan gaa ñi def bi ñu caag ci rek, ñëwaat fi, ñëw toog di ko ñaanal ba ñu koy fekk jaaji Sëñ Tuubaa. Waaye Sëñ Fadilu moom day koo xam ne kii ku xër ci Sëñ Tuubaa la, te ku mën a tërbiya la. Ndax doon daa wax ne liggéey bi ngeen liggéey bu teg moo tax ma di leen sax añ bi, waaye reer kër moom na ngeen koy wuti. Waaw, loolu laa def bu ñu añee, bu ñu nekkee ci tool yi, añ ci tool yi ñëw, waaye bu ñu wàccee, ñii dem Daaru Xuddi, ñii dem Daaru Xarim, ñii dem Gédé, ñii dem ñëw Tuubaa. Te it ku ñëw ku ne yaa si beeru ndox nga yoraale, ndax booba du genn ndox newul. Am na fa juróom-ñeenti at yoo xam ne teen ba ba tey bënn, ba tey bënn. Waaw, loolu la def. Waaw, kooku nag ku ànd ak moom, war nga sant Yàlla bu baax. Ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey boo xam ne ñëpp xaj nañ ci. Te itam nekkal du fi woon murit, nekk du fi woon tijaan. Ku Yàlla bind rek la fi nekkaloon. Moo tax bu ñuy woote bisam bi, ma ne man de bis bi maa ngi koy wooteel ci bis maam suñu Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Ba ko suñu boobu ne wax si fi naas bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiiq liyashhadu manaafi'a lahum. Moom la, moom ci boobu la ku bëgg njëriñ daal na nga ñëw ci bis bi. Ndax Sëñ Fallu njëriñ la àddina ak alaaxira. Loo xay xay wu ci murit ak tijaan, amu ci xëj ak seen. Ndax dafa jëloon yoon woo xam ne Sëñ Tuubaa yoon woowu la jël. Yoon woowu it yonent bi moom la jël. Ndax suñ borom dafa ne yonent bi toppal sa ngir maam moom ñu wax Ibrahima. Te loolu mooy yërmande rek. Yërmande rek la amoon ci mbindeef yi. Te Yàlla moo jëkk ne inna Allaha binnaasi la raufur rahim. Moo tax ñi koy liggéey yërmande moom, ñi xam Yàlla moom ci wet googu lañ ko doon liggéey. Ibrahima alayhi salaam yoon woowu la jëloon. Moo tax suñu borom ne yonent bi jàppal ci yoon, topp toppal yoon woowu. Yonent bi bi fi jógee Sëñ Tuubaa yoon woowu la jël. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawdin irham jamiihal waraa. Yaa haadiya radaa, kooku xam ne bi yëf yi waraa kenn gënu fi. Kenn gënu fi. Sëñ Fallu nag la yoon woowu la jëloon. Xam nga tijaan ak murit, xam yéefar ak jullit. 1956, Sëñ Moodu Xaban jëloon na ko ca Ndakaaru. Ñu defal ko boobu muy ko kër kaw. Mu di ko sanc. Bañ demee yendu, ñu yendoo jàng ba ngoon. Fanaane ko. Mu yéeg mag ñu bari ci kaw. Di xool Ndakaaru gi leer nañ. Mooy tey jii guddi gi ñaan naa ku fa Ndakaaru doon soor. Sëñ Bay Ndaw rak, rahmatullahi alayhi, ne ko lakk laay sëñ bi, tubaab yi nag, mu ne ko Mbàkke Bay da ngaa soof. Tubaab yi dañu doomu aadama, kuy doomu aadama, kuy doomu aadama laa wax. Bañu kenn. Ku ñaan ku fa fii tey ñaan naa ci sama borom doon soor. Kooku yaakaar naa ne bayiwul kenn. Yoon woowu nag la Sëñ Tuubaa yoroon, moo tax amul tijaan. Ku nangu li ko Yàlla def rek, yaa ngi ci biir. Koo gàntu ko nag moom ne xamul, moom xamul ci yow dara, ndax da ngaa gàntu jëf Yàlla. Waaye ko waaye nag nga ne Sëñ Tuubaa moom te kenn képp la. Kon rek yaa ngi ci biir Sëñ Tuubaa. Kon nag Yàlla na nu yàgg taxaw bis bi. Te yéen ñi nga xaye yéen nu wutu itam, ngeen yàgg ko taxaw lool, ba seeni doom di ko def nii ngeen koy defee. Daa jëf Sëñ Mamadou Fadilou, daa jëf Sëñ Tuubaa.
Waaw, xanaa kay dañuy wax ne jëf yu am njariñ yooyu nga xam ne yéen a ko bokkoon àndoon ak Serigne Fallou jëf ko ba mu dem ba indi lu mel nii, nu ñuy soññe njaboot gi bañ mën koo xam ba puso bi du réere ci seeni loxo ñoom, bañ mën koo delloowaat seenu njaboot, ndax yéen yor ngeen ko na ngeen ko war a yoree ba jox ko seenu njaboot. Xanaa kay ñi toppaat ci seen ginnaaw, ndax yéen ñu ëpp ci yéen tële nañ, ñi ci des suñ borom def na ab dogal ba ko neex ci ñoom. Ñu ñaan yéen ñi des Yàlla yàggal leen fi loolu te wéral leen ko. Xanaa ñu jox la nga soññee rek njaboot gi bañ xam ne lu mel nii daal yombatut, ndax lu mel nii moom yi ñuy fent ginnaaw bi rek moo fi des, waaye loo xam ne ndigal la woon lu jógee ci Serigne Fallou, loolu war nañ ko sàmm bu baax a baax a baax.
Waaw, mu daa wax ne am murid day muritum ñëpp, ab sëriñ sëriñ ñëpp, sëriñ bi an di rek sama taalibe ne ko ma manqué taalibe, manqué sëriñ, waaye di sama taalibe ma manqué ab sëriñ, ndax sëriñ bi kenn benn képp la, ñëpp ay taalibe la. Ndax sëñ bi nu waxoon maag sëñ Mor Rokhaya ak sëñ Modou Bousso, sëñ Modou Moustapha ak sëñ Massamba moo nu waxoon ci Jolof non dama leen bëgg a labiré, te loolu mooy lan? Moo di dama bëgg ngeen xam ne man du ma bàyyi kenn, du ma mag kenn, du ma yaay kenn. Lii fi ne nag koo sakku te wut ko fi, maay sa yaay, maay sa baay, maay sa yaay, maay sa mag, muy ak taalibe. Ne keroog boobee la ba fa jógee la def ay bayit jox ko. Ko yaa ayyuha shaykhu nafis murtaja, yaa fatiyan maa xablu kaana murtaja, bitu munawwati bil irada lakum li kay unsa bi xarqi hada min ba'di ma staytumuha minni aadaytuha lakum bi xayri manni fa taqbaluha ya malasu karama laa siltimu bayna baraya hallama jaay maxduumikum mufaddali xayr awaaxiri maan wal awwali. Kon nag li ñu ne mooy ak taalibe rek. Moom nag nee sëñ bi raw mi ngi fii ba tey. Lépp lu waay bëgg ci sëñ bi daal na ko ñu njëkk amoon. Noonu nga ko mën a amee. Te tey ci saxeer gën a yomb, ndax tey moom boobee daa xatul, léegi nag xatul. Ñi jëm ci sëñ bi néew lool. Moo tax tey jii la gën a yomb. Ah, nañ laxasu rek te xam ne loo koo dégg ba naw ko rek, man nga am la mamun, ndax liggéey sëñ Tuubaa da nga koo may. Te sëñ Tuubaa liggéeyal ko fekk àddina ngi dox, liggéeyam du dox, du fi jógee mukk, di àddina tukki. Lu waay bëgg am sëñ Tuubaa mën ko am. Noonu nag noo ngi fas yéene li ñu dese ku néew, noo ngi dese ci li mu ñaan Yàlla, Yàlla may ko, te ay bindeef rek ko war a def. Noo ngi fas yéene bokk ci bindeef yooyu rek, ndax moom moo waxoon na wajal buyuuti kullaha masaajida yaa naafiyan maa yakunu saajida. Koo xam ne kii si néeg yëpp da ngaa bëgg muy jàkka, defe naa fu mu penc ne fu ne war naa nekk jàkka. Loolu moo tax loolu moom ci Yàlla defal na ko bu yàgg, moo tax nu mu fas yéene bokk ci ñooñu. Wax na it wajal bii daal yëkkal Madina barakatan wa kahbatal masona daa sama kër dëkk bi def ko nu Makka ak Madina, te ku ne xam ne Makka ak Madina des na. Kon nag na ngeen faw te xam ne lii lu ngeen bëgg rek mën ngeen ko am.
Bamba hamdulaay sariyatu aqiiqatul iimaan Alaaji Fallu yaay borom kéemaan. Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Modou Bousso Dieng, baay baa di ab xalifa di Alaaji moom xarnu bee Tuuba tabax jumaa ji. Alaaji Fallu lay mooy xalifa moo biyoonu Makka naw leen néew fa moo biyoonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi siyaar ñëpp tey siyaare mboolem ku nekk si waañ wi te ñëw si màggal gi, siyaare suñ kilifa yu baax yi. Ñeen di ñaan Yàlla yàgg ñu yàgg koo fekk lool. Di siyaare suñ kilifa yi ñu feggal, ku mel ne suñ Modou Ndiaye ak suñ Njóogu mi xam ne ñoo yor wàllu waañ. Xam naa kon damay far dama koy tijjil rek jox suñ Modou mu yeggale li nga xam ne mooy liggéey bi. Bisimilah suñ Modou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu doore doomi dongo yëpp rek, di leen siyaare, ci leen baalu àq, ci leen baalu àq, di wax ne tey jii ñoo ngi fii ci biir kër Cheikh Mouhamadou Fadal, jàkkaarloog jumaay Tuubaa ji, mu dëppeek talaata le 8 novembre 2022, bis bi nga xam ne si moom la sëñ Fallou jagleeloon sun mag ñi ci daje gi mujj a daje ak ñoom. Bis bi dellu si tey jii, ñu koy màggal tey jii ci talaata ji. Ngeen gis programme bi nga xam ne si ni moom lañ tàmbalee fii ci kër sëñ Fallou. Yaakaar naa ni ñu ngi fii ci waañu ginnaaw ban demee ca Serigne Thierno Diaw moom Serigne mu Jaw Paxa, Ba mu joxee ay xalaatam ci bis bi, ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi ci wér, ak mbooloom sunu waajur yi nga xam ne si ñoo nekkoon ci keppaaru Cheikh Mamadou Fadal, ak mbooloom doomi donga yëpp rek. Ahmadou, léegi nag ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di wax ne nag programme bi nga xam ne si ne moo nekk ci programme mu waañ wi, programme bi nga xam si mooy programme waañ wi, ci lañ leen dikkal. Ginnaaw ba ma toogee di leen ci leeral, sëñ Njoogu Sàll mi nga xam ne si moog sëñ Ahmadou ñoo seq programme waañ wi, ñu jox ko ay kàddu moom it mu wax ak ñun ci liggéey bi ni muy doxee ak yitte yi nga xam ne si moom lañ jox liggéey bi diggante barki démb ba tey jii ñu nekk ci. Kon sëñ Njoogu Sàll, bisimilah.
Bisimilah, barki sëñ Fall, barki sëñ Fall. Ñi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal sëñ Muntaxa suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba li mu bëgg liggéey maam borom Tuubaa mu liggéey ko, ànd koog mboole njaboot sëñ Tuubaa ak taalibe sëñ Tuubaa yëpp. Di ñaanal Cheikh Abo Barak suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram. Li nga xam ne li sama nijaay wax rek, Baye Modou Ndiaye ak jëwriñ yi nga xam tey ñoom la seqal liggéey bi yëpp, muy doomi dongo itam tey jii yaakaar naa ñoom ñun ñu ngi ci biir waañ wi. Waañu nag niñ ci doxee ñëpp xam nañ tim niñ ci daan doxee rek noonu rek lañ ci doxee. Yaakaar naa ne yokk lan def, yokk lan def bu baax, ndax tey jii ñu ngi taal 30 mbana, fas yéene def ko ay berne yoo xam te dañ koy fas yéene jox def taalibe sëñ, dañ koy jox taalibe sëñ Tuubaa yi, jàng xasaayid, jàng alxuraan, fàttali la mag ña daan def. Loolu ci la nekk ñoom, ñu leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax a baax. Liggéey bi nag yaakaar naa tey jii Baye Modou taal nañ lu toll ak 30 mbana, 20 mbana yi ceeb ak 20 mbana yi mbaxal, ndax loolu lépp mag ñi ñoo ko bëggee noonu, moo tax tey soppeeku boobu xaw ci am. Lépp ceeb lañ ko daan def, waaye tey ji ñoom ñoo xalaat noonu ne ñoom bu ñu sañoon ñu def ko nangam lii, moo tax tey ji ñu indiwaat 10 mbana yoo xam te dañ cee def ay mbaxal, yii ñu def ko ay ceeb, fas yéene jox ko jaam yàlla yi, ñu fas yéene tim lépp loo xam ne loolu ci jaam yàlla tim yàlla na ko suñu borom nangu. Loolu daal mooy mbirum waañ wi. Mbaañ wi nag mi ngi avancé baax, ndax ban xëyee ba léegi nii ngi toll ci sebeti, ban xëyee ba léegi ñi ngi toll ci sebeti, daanaka fi ne bu fekkee som ne sëñ Tuubaa léegi rek incha allah bu neexee yàlla léegi añ bi pare incha allahu taala. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ndiogou. Waaw, jërëjëf sëñ Ndiogou Sall. Ñu ngi profité tamit di sant, ndax bis bii day bis boo xam ne bisub cosaan la, di bisub Cheikh Mamadou Fadal boo xam ne si ni moo ko sàkk woon daje ci ak magi taalibe yi. Bis bi nag war naa ñor murit yëpp, war a ñor taalibe sëñ Tuubaa yëpp, war a ñor jullit yëpp, ndax sëriñ Muntaxa mi nga xam ne si ni mooy xalif général des mourides, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ci wér. Bis bi waxtu masaan dikk da koy ànd ak mag ñi, laata muy doon Serigne Touba ba tey jii muy doon Serigne Touba. Jëfam moo jiitu ci bis bi ci ñetti gileem yoo xam ne si ni gileem gu ci nekk maanaam jar na lu ëpp million. Moom la joxe ci bis bi. Serigne Abo mi nga xam ne si tamit mooy xalifa Cheikh Mamadou Fadal, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ci wér. Moom it jëfam tàbbi ci moom it mu joxe fi moom it xéewal yu toll noona, ñu ngi koy ñaanal lool mu yàgg fi ci wér ak mbooloom njabootu Cheikh Mamadou Fadal gépp. Kon bis bi ñu ngi ci gën a soññee baax a baax, bis boo xam ne si bu dikkee xalifa général la murit, maanaam lépp lu mu ko fekk mu jàpp ko, bu dikkee yëgal ko ko, mu ne leen loolu lépp mën la war. Kon bis boobu képp ko di taalibe war nga koo bàyyi xel ca fonk ko, ca loo am di ko ca dugal, ci ànd ko mag ñi nga xam ne si ni ñoo koy doxal tey jii. Ndax bis bi benn liggéey la boo xam ne si ni sëñ Fallou waxoon na leen wàccewu ma kenn, du ma wàccee kenn ca feeg liggéey bi agut. Liggéey bi nag mooy bëggu Sëriñ Tuubaa goo xam ne si ni moo ko santaane, muy jumaa ji. Keroog bi ñu liggéey jumaa ji ba jumaa ji sotti, ku muy wàccee ca la la soog di wàccee. Kon loolu ñu bàyyi ko xel, xam ne xel ne bisub cosaan la, bisub ngërëm la, bis la boo ko boo dee dàkk mën nga ko ma xamal ne jam nga, boo dee diir jam nga, boo dee wuti tamit am nga. Bis bi daal la ngi nii ñu nekk ci fas yéene ànd ak sunu waajur yi, ànd ak sunu mag yi, ànd ak sunu rakk yi, ñëpp ñu maase taxawu ko ba bis bi sonk mel ni mu war a mel. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi. Waaye daal doomi doo ngi ñëw leen nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen siyaare baax a baax. Ñoo xam ne kon lii mooy màggal gi, mooy dongo yi bi nga xam ne maam ñu àndal Sëñ Fallu ci daara ji. Si beneen Sëñ Fallu gërëmee nag la ñuy daje fii di santaat Sëñ Fallu sëriñ boobee ànd ko ñun seen doom yi. Kon nag woote bi ñu ci woote mooy doomi dong boo xam ne bokk nga ci liggéey bii ak foo mën a nekk, ñu ngi lay woo di la tàllal loxo ci liggéey bii, ndax xatu luñ ko te yaatal nañ ko. Te yaakaar naa lii fi teew ci mbooloo, kenn ku nekk ci dongo yi bu fi ñaar doom teew dong ëpp na lii. Kon nag dañuy laaj appel ngir doomi dong fu waaye mën a nekk, muy ci réew ak ci bitim réew, foo mën a nekk, loo jàpp na ko bàyyi te nga wuyu si ci woote, te xam ne liggéey la boo xam ne ku ci nekk ku ne sa waajur daan sant, dana jegem xolam, dana sedd guy lool. Kon nag ñi ngi woote ñëpp ñu ñëw ci, jigéen ñaa ngi ci biir, góor ñaa ngi ci biir. Man nag dama wax laa mënul, waaye maa ngi jégalu nag bu baax a baax. Baax na, jërë ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.